Histoire tey bii ñu leen indil, kii benn waay la bu Yàlla mayoon alal, joxoon ko teraanga gu bari. Mu amoon ay entreprise, ay hôtel. Dëkk ba mu dëkkoon, ñépp ko xamoon ngir alal ju bari ja ko Yàlla joxoon. Góor googu, pour nga gisoon ko jafe woon na lool, ndax saa su ne ma ngay ànd ak ay garde corps am, ñu dar ko 24 heures sur 24. Mën naa ni sax président moo ko ëppoon sécurité. Ñu bari ci politiciens yi daan dem këram ngir yaakaar ci moom financement. Mu nekkoon ku jafe gis, amoon ay kër yu yaatu, fu waaye daan sànni bëtam yaa ngi fa seen garde corps. Bu mësaana yàqamti, hélico lay jël ngir alal ju bari. Góor googu nekkoon ku ñàkk kersa, yëg boppam, yaakaaroon ni bu asamaan doon daanu mën na koo tingom. Nekkoon ku bëgg caaxaan, ndax saa su ne ma ngay organiser ay fête, daan sa invité ay personnalité yu mag, politicien, musicien ak jigéen ñi gënoon a rafet. Ci biir fête bi, baatam rek nga daan dégg, ma ngay yëkkatiku naan: "Sama alal ji, sama entreprise bi, oto bu bees bi." Daan humilier ñu bari ci invité yi. Yenn saay mu gis benn waay ni ko: "Sa yére bii de dafa mel ni sama feetu keroog bi moom nga indi woon de." Bu ko defee nit ñi di ree, xolam sedd. Góor googu amoon na soxna su baax, soxna su jullite, bari yërmande, bëgg gan. Saa bu nit masaala ñëw këram, dina ko dalal, déglu ko, laaj ko lu la fi indi, nga wax ko sa soxla, mu fajal la ko. Daan dimbali néew ju doole ñi, ndax saa su ne ma ngi leen daan jox ñam, alal. Waaye jëkkër ji ba su mësaana yam xuloog moom, wax ko wax ju sew ba mu mer dugg ci kër gi, daan dàq yalwaankat yi naan: "Bugguma leen a gis sama kër." Des fois mu génn wax ak garde corps yi wala mu mbéj fa kenn, ndax lépp ci bañ nit ku ñàkk dugg këram. Góor googu su mësaana doxantu ci tali bi, bu ko yalwaankat tàllalee loxo, mu saaga ko wala mu bëmax ko. Des fois mu woyloo leen ba mu feccloo leen ngir mu jox la alal. Te bu leen daan jox alal ji, daka daan sànni. Bu naan njëkkante ba dal ci kawam, mu mbéj fa nit. Benn jour mu organiser fête bu mag biir këram, invité woon fa nag ay jigéen ñu bari, ñu dar ko, ña ngay kaf di ree. Fu waaye daan tollu rek yaa ngi daan dégg xaqataay yi. Jabar ji ba mu ñëwee yam ci jëkkër ji toog, jigéen ñi dar ko, mu amoon lu ko metti lool, dem dugg néegam jooy ba xolam sedd, mu tëdd jaar fa nelaw. Góor googu, lu ngeen ci xamul, lu ci ëpp jabar ji moo ko daan sauvé, ndax dafa bari woon ay noonu secret, maanaam dafa amoon ay concurrent ci wàllu liggéeyam ñu bëggoon ko éliminer. Mënuñu ko woon éliminer ci wàllu alal, ndax alal ja ko Yàlla mayoon. Faatoon bakkanam rek lanu bëggoon, waaye ñaanu soxnaam si moo ko daan sauvé, ndax saa bu guddi masaana jot, jabar bi bu ko xaaree ba sonn gisu ko, daraan jaaxle, Dem jàpp ba set, julli, ñaanal ko Yàlla ngir mu aar ko. Te noonu la daan mucce ci pexe noon yi. Waaye lu ngeen si xamul, saa bu mosaana ñibbisi, jàpp soxna si, toroxal ko ci ay wax yu ndaw rekk. Waaye soxnaam soosu, lu ko jëkkër ji masaana wax, mu muñ ko, ndax daka bëggoon te Yàlla rekk tax, sëy rekk moo ko yëkkati woon. Waaye jëkkër ji xamu ci loolu, daan dëkkee di ko toroxal rekk. Benn bés góor gi guddee àll, ñibbisi, màndi ba xamatul fu muy taxaw, ma nga yuuxu ci kër gi. Soxna si di ko jéem a dalal, waaye daf ko jàpp, dóor ko dóor yu méttee metti. Ba nu xëyee ci suba si, ma nga fekk soxnaam toog sa saal ba. Mu nuyu ko. Soxna si amoon yaakaar lool, teg ni daf koy baalu àq. Waaye lu ngeen ci xamul, daf ni ko: "Fase naa la. Kër gi 2 waxtu nga fi am pour jël li nga fi am, waaye booy dem doo yóbbu benn alal." Ndaka noonu soxna si ñibbi na këram, commencé jaay ndékki. Góor gi ma ngay wëy di dund comme nam daan dundee. Feet yi, humiliation yi, jamono di dox, problème yi commencé ko wuy si. Lu bari ci entreprise ya mu amoon manqué fond, ndax lenn warulu ko lu dul liggéeykat ya jege woon alal ja, daan sàcc ci alal ji, bam dem ba manqué fond. Naka noonu entreprise yi commencé fay benn par benn. Banque yu mag yam daan liggéeyal commencé retiré wu, bam dem ba dese benn entreprise. Waaye yàggul dara, boobu tëj, ñépp daw ko, deseetul kenn, moom dong sala toogee këram, amul lu muy lekk. Mu mujjee jaay meuble yi pour dundee ko. Mu toog commencé réccu, di fàttali nam daan dunde, alal ju bari ji, ñaka daroon, nit ñim daan humilier, jabar jam daan toroxal, di ko dóor. Mu commencé jooy. Après noonu banque ñëw indi ay nitam, saisir kër gi, ndax dafa amoon ay bor. Amul fu mu dem, muy fanaan ci mbedd mi, su xiifee di yalwaan pour am lu mu lekk. Des fois ñu toroxal ko, mu dëkke ak naqar. Ci jamono yooyu soxnaam sa xeewal wuy si na ko, ndax jomam, fullaam dem na ba jaay ndékk jooju juróon ay xéewal, mu am entreprise bu mag. Benn ngoon soxnaam si nekk ci oto di dawal, ci la yeme ci benn waay bu toog ci côté tali bi. Boo ko xoolaan, yërëm yam saloon ña nga xotteeku, mu nekkoon ko tumuranke, xiif doon feeñ ci cëram yi. Soxnaam sa woon ci xolam su rafet seen góor gi, mu wàcc ngir dimbali ko. Waaye ba mu yegsee ci la xoole muy jëkkëram ba woon, mu amoon lu ko metti lool, ndax mësu ko ko yéene. Soxna su baax mooy ndaw si. Ma ngay xool yére yamu soloon, Changement bi nekkoon ci moom, yaramam daw, mu yëkkati ko, commencé di waxtaan ak moom. Sa la jëlee saagam, yëkkati alal ju bari jox ko. Soxna si fàttaliwu ko démb, ndax xam na ni àdduna yee na ko. Ci la ko joxe alal ji, ni ko defaraat ci sa dund, li nga amoon yaa ko liggéey, te gëm naa ni mën nga ko amaat. Sa la demee jëlaat otoom, daldi continuer yoonam. Mbokk yi, histoire tey bii mën nañ see jànge ni su la Yàlla mayee alal, sant ko, def ci farata, jaamu ko ci, bañ see tiitaroo. Bu la mbooloo mi topp ba nga foog ni dan laa bëgg, ndax lu bari ci ñoom sa alal moo leen yëkkati. Mbokk mi, maa ngi lay ñaan nga abonné, partager, man ñoo dooleen. Wasalaam, nekk leen ci jàmm.